Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, ñëwaat nañ fii ci dëkk bu sell bii di Touba Daaru Xuddoos, seet ci kilifa borom xam-xam muy Serigne Modou Mahfous. Bi ma ñëwee ci kër gi nag, fekk naa fi gan ñoo xamante ni ñii Arabie Saoudi la ñu jugee, muy gan ñoo xamante ni ay gan ñu tedd lañ, ay sërif lañ, di sëti yonent bi. Yaakaar naa sëti yonent bi bu ñu dikkee fii ci dëkk bu sell bi di Touba, wàcc nañ, ndax sëñ Touba léppam da koo liggéeyal Rasulullah. Waaye mbokk yi, sëriñ bi dëkk ci diggu dëkk bi muy Daaru Xuddoos, yor fi xam-xam, di fi faj aajo jaam ñi, di fi dimbali jaam ñi. Yaakaar naa fii ku amul xam-xam ñi moo fee fanaan. Tey émission bi dañ ko spécialisé ci li nga xamante ni mooy seet ak li nga xamante ni moom mooy mbirum ubbeekaay, waaye li nga xamante ni mooy mbirum këyit. Élection yi tamit am na leeral yu am solo yoo xamante ni sëriñ bi dana ko ci leeral. Waaye laata loolu dañuy bàyyi sëriñ Modou Mahfous mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan yi, parce que coow yi ak yi xew te ñu war cee wax tamit bëri na. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Delloo siyaar bu baax a baax, di leen jaajëfal si ñëw bi ngeen fi ñëw, di ñaan sama borom seen tànki mu defal leen ko tànki iw ak tànki barke. Tadarruhan wa xufiya innahu la yuhibbul muhtadin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo bi, maa ngi sant Yàlla, julli si yonenteem bu tedd ba Muhammad xayru xalxilaa. Bëgg yaatal tey si waxtaan wi lu am solo am solo, leeral si lu baree baree bare, lépp nag tege si kaw xam-xam, di sukkandiku si màgg sama borom bi, di saxal xam-xam, di ko ñaan mu kàttanal ma, dooleel ma ba li ma bëgg a leeral mu dugg si xol yi doomu aadama yëpp, mu dugg si xol yi doomu aadama yooyu. Waxaleykum salaam wa rahmatullah. Ma xaar beneen laaj.
Sëñ Modou Mahfous, damay faral di dégg ñu bëri naan sëriñ bi professeur la. Suñ ne professeur mooy jàngalekat la ci wàllum seet. Xeetu seet yi dégg naa bëri na, mais xeetu seet yi nga ci peeg bëri na, mais am na ci xeetu seet yoo xamante ni doo ko faral di utiliser, waaye am na ci xeetu seet yoo xamante ni da nga koy faral di utiliser. Sëñ bi, seet yi wuute gi mu wuute, bëggoon naa nga dugg ci tey, parce que borom xam-xam boo nekkee ak moom da nga yeeli ne ci moom ngir mu mën a leeral askan wi. Mais ban seet tamit nga ëpp loo utiliser? Loolu tamit bëgg naa nga andi ko ci question bi.
Xam nga, mbirum wàllum seet day lu munta ñàkk si dara, ndax lépp looy dugg rek soo sañoon xam la la say fekk ak mujjantal ga. Nga xam ne ni seet, maanaam léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day jéem a lim fànnay seet yi, te bu koy lim da ngay xam ne kii ku réere seet la, ndaxte seet maanaam yoon yi nga xam ne nit ñi dañ koy seetee ëpp na 100 sax, ëpp na 100. Boo génnoon tey si réewi Inde yi, am na ñoo xam ne nii dañuy seet si ay mala, am ñoo xam dañuy seet si ay carte mariage, am ñoo xam dañuy seet si seen i baaraam, am ñoo xam ne dañuy seet si seen ndox. Waaye boo gisee l'islam araamal si seet yu baree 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 bare bare, nit ki lépp lu mu gëm def si xelam, gëm ne ak dëgg la, seytaane mën na saa làqatu lor ko. Exemple bi ma la si jox, sëñ bi, yow sa doom ji nga xam ne xamul dara, tey boo yëkkati woon dara jox ko ko ne ko seetal ma, wallahi wal xasim dana la wax si jëm si sa jëmm ji loo xam ne da nga ko gëm, gis loola nag nga topp ko, yaakaar ne loolu mooy defar sa mbir wala loolu moo lay lor, fekk ne loolu seytaane moo ko koy xiirtal. Ndax doomu aadama dafa am lu ñu tuddee kuxaana. Kuxaana, heure boo defee sa jëmm ji pas-pasu jóg dem si nit mu seetal la, dafa am luy génnee si yow. Loolu moo la gën a xam fa nga jëm, fa nga jëm lay jiitu, moo xam kooku ku xam la, moo xam kooku ku xamut. Bu àggee day am benn xawaahit boo xam da koy def ak kuxaanaam, wax ko li nga xam ne moo la yëkkati, wax ko si say mbir lu baree bare bare, fekk ne loolu saytaane moo koy manipuler di ko ko def loo. Léegi nag loolu suñ borom akamaandu dafa mën a toog di seetaan ba xam lii la la saytaane wan, da nga koy topp bàyyi ko wala da ngay bàyyi saytaane topp ko. Moo waral yónnente bu mu yónnente woon rek indi na la tegtal boo xam ne nii ñë la gëm topp la te Yàlla rek tax, am na sukkandikuwaay goo xam ne nii lépp lu leen lënt sa lañ koy xoolee. Doon naa ko fi lim si yenn émission yi nga xam ne moo passé, waaye yi nga xam ne mën naa ko waxtaanee te mu jara dem jàngi, képp kuy ab sëriñ yii da nga ko war a làmb. Boo ko làmboo wut, munoo jariñ doomu aadama, munoo koo lor doomu aadama. Lu ngeen man di jotee tëkku nga man si moom, ndaxte bu ngeen gisee da ngeen ko fiy gis ñaata sëriñ ñooy génn naan diw dafay faatu, diw day def lii, diw day def lee, te kenn du si tudd tur, te diw moom tey lay gën a mën a dund. Léegi bu fekkee ne dañoo jël seet yi nga xam ne ni lislaam da koo daganal, bi si jiitu laa lay wax mooy duwaawul istixaar yi nga xam ne dara gënu ko fare kaw. Te istixaar da ngay gis nit ñi naan dañ koy def, dañu fanaanoo ak nit ba xëy suba.
Konte lu mat 50 baat wax ko ko. Loolu mooy gan listixaar. Xanaa Yàlla si ñoom la ko yónni woon. Gii nga xam ne moom la yónnante bi jàngale de. Nga xam ne nit ki mën na koo def si lu dul ay nelaw, mën na koo def tamit buy tëdd, maanaam naafi la jiital wala bu yeewoo naafi la. Maanaam menn mbir dong lay doon nga dogu suñ borom tànnal la sa aw yoon. Boo xëyee lu la sa xel jublu defal loola noona. Bu sa xel juboo si fekkoon ne aw yoon la nga mu xirtal la si dem, xamal ne dem lañ la tànnal. Mu xirtal la si toog, xamal ne toog lañ la tànnal. Bu fekkee yeneen xam-xam yi nag, buñ jëlee liñ tuddee ilmul xadat, mu am ñaar. Dafa am luñ tuddee adatu penku, am luñ tuddee adatu sowu. Adatu sowu nag, buñ xoolee ki ko njëkk a yaatal, aw turam mooy Abdul Fatah Atwaqi. Ñi nga xam ne nii dañuy gëstu xam-xam xam nañ ko bu baax a baax a baax. Muy seet goo xam ne nii man nga see seetal doomu aadama ba wax ko liggéey wi nekk si aw yaramam te mu la koy nëbb. Man nga see seetal doomu aadama bii nga xam ne nii dafa tëdd feebar, nga koy xamal ne ko feebaram bii dana wér wala dina faatu. Man nga see seetal jigéen gi nga xam ne nii dafa am doom te dafa ëmb te ëmb bi soreegut, nga koy xamal ne doomam ji dana judd, bu juddoo ay seex lay doon wala du dooni seex, wala góor lay doon wala jigéen lay doon. Buñ jëlee nag beneen xam-xam bi nga xam ne moom lañ tuddee xam-xamu chiffre, nga xam ne adduna bi dama ne la lu dul chiffre du dox. Lu chaque jour dama leen koy reere adada si nii ne alxuraan indi na si ay tegtal yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Te li koy matale mooy wa ahsa kullu shay'in adada, lépp chiffre la, xanaa nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Léegi nag tegtalu chiffre yooyu noonu boo si toppee si ngay wax loo xam ne ni ay 40 at si sa kanam lay nekk de, te bu ñëwee loola noonu lay demee. Nga xam ne nii élection yi 2024 wala 2030 wala 2035, candidat yi nga xam ne ñoo ko war a fekke mën nga koo seet xam ko, buñ ko fekkee ña koy xëccoo mën nga koo seet xam ko, ka ko siy jël mën nga koo seet xam ko. Te dinaa leen si jox ay exemple si élection yi nga xam ne ni mi ngi waaj a ñëw. Li nga xam ne ni
Sëñ bi, bëgg naa ñu xuus ci nga andi ci leeral, parce que tey da nga ne ma dinaa la wax kan mooy jël réew mi, mais ba sànq da nga wax ba tudd seet jëme ci candidat yi nga xamante ni moom mooy ñi war a gagné maire Ndakaaru. Pape Diop bokk na ci ñiy xëccoo, Mame Mbaye Niang bokk na ci ñiy xëccoo, Barthélémy Dias bokk na ci ñiy xëccoo, waaye kii di Abdoulaye Diouf Sarr bokk na ci ñiy xëccoo. Sëñ bi, tey bëgg naa nga def lu doy waar, kéemaan ji may dégg daal, bëgg naa tey nga leeral ko ci victoire bi.
Du loo xam ne nii dama koy ndamoo wala ma bëgg si di si leeral, waaye damay yee askan wi pour ñu xam ne seet lu yomb la, ku ko jàngal nit mu xam ko, surtout xam-xamu chiffre. Du ma nekk naan la lii wala laa la, damay ñëw ñu natt si chiffre, maanaam élection yi ñeenti candidat yooyu nga xam ne limal nga man ko, dinaa la wax ki nga xam ne ni incha allahu rabbi mooy jël élection Ndakaaru. Ndaxte bu ñu jëlee turu Barthélémy Dias, buñ ko adatee dañuy gis xabaayit bi. Du ma wax limu tur bi ndax ñeneen ñi nga xam ne ni ñoo ngi may dégg, waaye bu ñu xoolee lasmu bi dañuy gis ne day taxawee ixwaat. Ixwaat mooy set. Buñ jëlee set bii nii moye ko par trois, gis nga nii li muy des. Nga xam ne waxtu bi nga xam ne nii moom la ñuy def élection yi muy bisub dimanche di yow mul ahad, ñu gis ne bis boobu noonu asamsu moo si daw. Asamsu bu ñu xoolee xawaahit bi tamit day tolloog set. Nga xam ne dama lay wax ne élection yi nii boo ko Barthélémy Dias jëlut, amul benn candidat boo xam ne nii dana ko jël. Lii nag defuma ko ngir dara, waaye damay leeral nit ñi lan mooy xam-xamu chiffre. Nga xam ne tubaab bi si lay sukkandiku di defar technologie loo xam ne ni daanaka da ngay nekk fii Sénégal di mën a gis ku nekk Europe, te loolu lépp si xam-xam la rek, si xam-xam la.
Maanaam li daal nga jàpp ne mooy gañe.
Loolu amul jàpp, lu leer naññ la laa la wax, lu leer naññ la laa la wax. Maa ko natt gis ko xam ko. Bu Barthélémy Dias gagné wut élection yi Ndakaaru, élection du am. Te loolu man maa leen ko wax fii, da ngeen dir si waat nag, waaye waxuma ko ngir dara, damay wax leeral xam-xam li mu man ngir xiirtal si doomu aadama yi ñu dem gëstu ji lan mooy xam-xam, surtout xam-xamu biddu muy xam-xamu ilmu nujoom. Daanaka ay docteur yu baree baree bari dama siy jëflante ñoom, léeg-léeg ñu toll foo xam ne seeni machine day paan, surtout fa jigéen ñi nga xam ne ñooy saytu jigéen ñi ëmb ba toll yenn diggante yi. Am na sama koo xam ne ni sama mag moo ma boole woon ak moom, maanaam nga xam ne daana nattu xam-xam bii nga xam ne jàng naa ko, musu koo gëm. Day dem éco benn doomu aadama, xam ne doomu aadama bii de ëmb bi mi ngi toll waxtu sàngam, ki mu ëmb góor la wala jigéen, mi ngi judd waxtu sàngam. Mu ñëw gëm ab xam-xam, bëgg a tuutal xam-xam bi ma wax tax mu may laaj. Léeg-léeg la ma koy wax day am, moom la ma wax du am, wante léeg-léeg nag la ma wax ak la mu wax tombe. Nga xam ne xam-xam moom gëstu ko rek moo am solo. Waaw, incha allah.
Mbokk yi, dégg ngeen wax ji sëñ bi wax. Ah, lii de doy na waar. Lii moom xam naa mooy.
Waaye yëf yi soreetul ndax élection yi yaakaar naa li ci des bëreetul, kon danañ xam fan la mbir mi féete. Mais balaa boobu sëñ bi nañ xuus ci li nga xamante ni moom mooy ba tey mbirum secret këyit. Ñu mu jëlalee këyit nekk na mbir moo xamante ni sonal na askan wi ñi nekk bitim réew. Jafe-jafe yooyu bokk na ci li ñuy faral di am, muy am visa ba dem am problème green card wala am problème mu papier, te digg naa papier tamit Yàlla may na la ci bu baax a baax.
Maanaam mbirum këyit, këyit fokk nit ñi bàyyi si xel. Képp koo xam ne ni jaar nga fa nga war a jaar déposé say këyit, maanaam waxtu wañ la war a jox say këyit jot ñu renvoyé la, demal nga jóg si sa bopp. Te bépp sëriñ boo dajal mu ne la dalay ñaanal si këyit woowu noonu, weer bu ko amee te woowuñ la ne la ñëwal jël say këyit, kooku xamut lan mooy yoonu xam-xam. Ndaxte tasaddaxa li waj illaahi mooy saraxe ngir Yàlla rek. Loolu doomu aadama bi da ko war a def ndax day ubbi maanaam mboolem ki buntu yi nga xam ne ni day dox sa digganteeg say aajo. Waaye bu ñu nee dafa am beneen tasaddaxa xur bi li xaadara wal jam si, maanaam saraxe ngir aajo. Aajo joo gis rek am na sarax bu sa gaaw lool. Nga xam ne képp koo xam ne ni réew ma nga nekk, waxuma la kayit yooyu ñibbi kee yooyu ñëwee ko dem, waaye bu fekkee ne kayiti nationalité moo la fa yitteel wala kayiti kër, na nga àdd sa tur, lim bam la jox nga yokk si baatu Muhammad, moye ko par neuf, lu mu des nga bind ko suma sabila yassarahu. Soo paree lim ba nga bind suma sabila yassarahu, nga jënd ko ay kilo guro. Kilo guro bu ne nga jël benn pusa jam si, jàng sa juróom-ñaari ilaa fi xuraysin. Léegi jambee ko saafara soosu, boo xëyee nga seppi pusa yi lakk ko ba mu xam, nga gas ko suul, jël guro ga saraxe ko, ndox mi sangoo ko wala nga sotti ko si yoon. Boo toogaatee weer te woowuñ la jox la say këyit, wooma. Loolu moom man maa ngi koy baax ñëpp. Yeneen yi nga xam ne nag yeneen xeetu sarax yi, comme ni mu demee si këyit noonu la demee si yëpp. Doomu aadama dana tëdd feebar, mu nekk feebar boo xam ne bakkanam mën na saarotee, mu génne sarax wér sa feebar boobu noonu. Mën nañ xëccoo loo xam ne nii waru ko woon a am, mu génne sarax boobu noonu, suñ borom dabaatal ko mu jot si loolu noonu. Sarax amul dara loo xam ne nii sarax umpale na ko si àdduna bi. Dinaa la jox liñ tuddee tasaddaxu saw jaxaa. Nit ñi ñi ko xam bëriwut, waaye rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mii nga xam ne nii lépp lu suñ borom bind moo tax. Ana waajuram, kan mooy maamam bi nga xam ne ni am na jafe-jafe amul njaboot? Keroog bi mu déelanteeg suñu borom ne ko boo ma mayee njaboot dinaa bég ba rey fukkeel ba. Keroog bi ko suñu borom di mayu njaboot, di mayu njaboot ba àgg si fukkeel ba, suñu borom fàttali ko la mu jaayante woon ak moom. Nga xam ne keroog bi mu tego bant yee kan lañ waroon a faat? Muy waajuru Seydina Muhammad mi waajuram. Keroog lan la biñ tëddee nelaw, suñ borom daf leen ilham tegal leen bu labbe. Labbe ba du ay seet, du ay dara, dafa génne tasaddaxatu saw jaxaal, loolu lañ ko tuddee. Muy lim boo xam ne dañ ko war a rey si ay gàtt, mu rafaatal ko bakkan boobu noonu ñu waroon a faat. Nga xam ne lépp lu am muy tedd nga, lépp lu am muy yara nga, lépp lu am muy tawfeex ak taysiir, ñu ngi ko amee si darajaam. Kon sarax dama bëgg nit ñi xam ko bu baax a baax. Boo xoolee magi Sénégal yi, borom xam-xam yi paas nee nañ ak dof mi ngi tàmbalee si tëdd maanaam 3 fan yi lëmm yoo xam ne nii saraxe woo ko. Kon fokk nit ñi di dellu si seen cosaan, di xam seen sarax. Sarax nag dafa am nit ki saraxul boppam ngir aajum wala lépp lu muy xëccoo ngir wér gi yaramam, ngir gudd fanam. Am sarax boo xam ne nii tasaddaxa li wajhillaahi lañ ko tuddee, mooy saraxe ngir Yàlla rek te Yàlla tax. Nga xam ne daanaka dañuy wax ni képp ku jàkkaarloo yow ñaan la te Yàlla tax, nga mën koo defal te defaloo ko, bu yow man xiyaamee booy dekki sa kanam gi aw yàpp du si des ngir kers. Tasaddaxu saw jaxaa nag mooy loo xame si ni lépp looy sóobu, lépp looy sóobu ba si élection yi, mairie boo xam ne nii ñiy xëccoo mairie, képp koo xam ne ni tudd nga ko, boo xoolee burjoom muy biddiwam, nga xool laf suba, da nga génne sarax boo xam ne nii bu ko saraxee kenn mënu koo tee jël mairie boobu noonu. Incha allahu rabbi, ma delloo la kàddu gi ba nga dellusiwaat beneen question.
Ba tey ci wàllum alal tamit bëgg naa ñu xuus ci andi ci ay leeral, parce que nit ñi des fois ñàkk dana leen yóbbee yenn yi. Ñàkk dana tax sax papa xëy xool doomam, kajj doom ji ne ko amoo jom, xoolal doomu jiw ji, doom ja génn jël gaal ga des ca géej ga. Kon yaakaar naa alxuraan buñ ci delluwaatee war koo jëfandikoo, nit ki mën naa defar àddunaam, mën naa defar dundam, te Yàlla may na la secret yu yéeme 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 ci wàllum alxuraan. Sëñ bi, nit ku bëgg alal.
Alal nag dama bëgg nga xam ne ay yoon yu baree bari yu koy maye lu am la, yu koy yokk lu am la.
Waaye bépp doomu aadama boo gis ne sama borom sàkk na ko, lépp lu mu war a dundee si àdduna aw wërsëgam suñ borom sàkkaale na ko. Léegi wërsëgu doomu aadama suñ borom limité wu ko. Da ngay gis doomu aadama dafa gaaw a doy lool. Am na ñoo xam ne buñ doon xëy di am 500 000 sax dañuy teg ne ay boroomi wërsëg la. Kan moo leen waxoon suñ borom bindu leen ñu xëy mën a am ay millions? Am ñoo xam ne dañuy xëy di ami millions teg ne suñ ñu bëri wërsëg lañ. Kan moo leen a wax mënuñ woon a xëy am 100 million? Léegi nag bu fekkee ne sarax yi nga xamee si nii dafay waral doomu aadama bi am alal yu bare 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 bare, am na yoon yoo xam ne ni yoon yu dagan la ñu tuddee ko nooraan yu, am yoon yoo xam ne ni yoon yu xaraam la ñu tuddee ko sulmaan yu. Yoon yi nga xam ne nag nekkul si dagan, nekkul si araam, te nit ñi di ko yokkee seen alal ba mu ne gàññi gàññi, daggal ma foofu.
Sëñ bi, boo xoolee nit ñi seen jafe-jafe bokk na ci alal, seen jafe-jafe bokk na ci ñàkk. Ñàkk ku bëgg mu jóge fi, fan nga jàpp ne bu ko jëfandikoo ci alxuraan, wala ban aaya nga may jukkil ne ma aaya bi ñàkk rek moo ko tax a jóg, aaya bi tekki moo ko tax a jóg, waaye aaya bi wërsëg ak alal moo ko tax a jóg? Wala bu fekkee dañuy dellu ci sunguf, ndax xam nañ ne jàng nga li nga xamante ni mooy garab, jàng nga reen, jàng nga li nga xamante ni mooy xam-xamu reen ak garab ak sunguf ak xam-xamu mocc.
Sëñ bi, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, waaye da nga laaj bunt bu am solo, muy buntu nit ki nan lay def ba jariñu si àddunaam. Te njariñul àdduna ab buntam am tawféex la, te tawféex nag am ko dafa baax lool, ndaxte dana tax doomu aadama bi mën a sàmm ngorom, mën a sàmm diineem ba dara du ko fëkk. Waaye doomu aadama lu ne mën na koo muñ ba mu des yaayam soxla te mënu koo faj, wala doomam soxla te mënu koo faj, wala baayam soxla te mënu koo faj. Yii bu nekkul ci doomu aadama bi, mën naa xëy ñàkk diineem, mën naa xëy ñàkkum xelam, mën naa xëy ñàkk leneen lu dul loola. Alal ju ne gàññi nag, ku jommu dara mën nga koo am léegi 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 léegi, waaye ku jomm dara tamit da nga wuti loo suturloo si sa àdduna ba sa àllaaxira du la rëcc. Ndaxte yoon yi nga xam ne dafay maye alal mi ngi ne fi ne gàññi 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 gàññi, moo xam yoon yi dagan la wala yoon yi xaraam la. Damay gis nit ñi di wax si wax yoo xam ne nii lu xaw a doy waar la. Waaye bu fekkee ne yi nga xam ne ni nit ki da koy sacrifice, baatub sacrifice ba tey kenn mënu la koo leeral, ndax dañoo yaakaar ne nit ki bu tuddee sacrifice rek benn dafa rey nit wala mu tuur deret wala mu def leen. Sacrifice mooy nit ki def yitte si menn mbir, moo xam lu dagan la wala leneen la, ne mbir mi dinaa ko amee na ma ko waree. Ndax tey ji boo génnee si réewu Inde yi wala réewu naar yi, silsilatu axmar bii la ñuy jël, silsilatu axmar. Loolu nag am na nit ñoo xam ne ba ñu juddoo ba tey ñu ngi siy dox, gisuñ ku ko mën a wàcc, gisuñ ko ci xam dara, waaye lu sax la, lu am la. Waaye génne bañ koy génne moo metti lool, nga xam ne képp kuy ab jullit gëm Yàlla da nga ko moytu. Ndax tey ji boo demee si baxaat gii nii nga xam ne ni soriwul dara Égypte, fa ngay fekk naar yi nga xam ne ni ñoom ñooy génne silsilatu axmar di ko jaay. Am na nan lañ koy génne? Dañuy fekk mbaam moo xam ne ni day taxaw, dara du ko dal, kenn du ko rendi, dañuy xar biir ba jubali sa res wa directement génne wextan wa, ndaxte loolu mooy tekki silsilatu axmar. Léegi nag mbaam mi boo ko rayee doog a jël res wa, doog a jël wextan wa, doo ko fa fekk, ndax wextanu mbaam ñi ko soxla dafa bari si ñi ñi gis ak ñu ñu gis. Gis nga jinne, wextanu mbaam ko gënal si àdduna ak yeneen xeet yi nga xam si ni xëy na comme que dama nekk si télé di wax, du jar ma koy tudd bu baax a baax, yoo xam ne ni ay suróot yoo xam nit ñi dañ siy dem di si wàcc ay xaalis. Waaye nag noonu la amee ay secret yoo xam ne nii si alxuraan la nekk, di lu leer naññ naññ naññ. Dinaa si may lu bare bare bare. Képp koo xam ne ni mën ngaa am picc mi ñu tuddee picc Musaa Njuburi, moo xam ne yaa ko rayal sa bopp, nga jël bopp ba lakk ko ba mu xam, nga wut parfum kaafun kaaf original bi ak parfum bintu soodaan original bi ak cuuraayu naq la, soo ko boole di ko raayoo, kenn mun nu tee sa alal yokk ba ne gàññi diirub at. Boo ko defee, lépp loo bëgg a taxawal si àdduna danga ko taxawal. Naar boo dem daanaka ma nga ko yore. Yeneen xeeti wérdu yi nga xam ne ni dafay joxe xaalis, astaghfirullah ji am na yoon woo xam ne ni nit ki bu koy def, bu liggéeyu sax kenn mënu koo xëy tee xëy di tedd, waxantuma laa nag ba nga xamee ne ma ngay liggéey.
Képp koo xam ne nii yaa ngi julli waxtu juróom, maa ngi lay baaxee loo xam ne képp ku ko def, kenn mënta tee sa wërsëg yokku, kenn mënta tee sa alal yokku. Ana loola mooy lan? Képp koo xam ne julliti nga waxtu juróom ba pare, toog fa nga doon jullee, jël sa kurus, jàng 16 Lixlaas ak 16 Inna axtaynaakal kawsara, kenn mënu la tee di am wërsëg boo xam ne ni sama borom lay jógee te dara mënu koo fànq, insha Allahu rabbi. Bu ko defee ma delloo question boobu noonu ba keroog nga laajaat ma beneen laaj.
Sëñ bi, ñu ñëw ci kaaraange. Ku bañ ko ko liggéey, waaye ku bañ ko ko sànni fettu Saalum, ku bañ ko ko yàq, ku bañ ko ko catu, gan xeetu kaaraange la nit ki di jëfandikoo bu tëddee xelam dal, waaye bu jugee di dox tamit xelam di dal?
Xam nga, kaaraange lu mat a wut la, wante lu naqaree am la.
Moom kaaraange.
Moom kaaraange. Ndaxte li koy waral mooy doomu aadama dafa am yu ko mën a yàqal. Yooyu buñ xasee nekk ci aw yaramam, lu ko aar day jafe lool. Lu mel ni mbirum sayaatin bu xasee nekk ci yow, wala lu mel ni cat. Te yooyu booy xool kenn mënu see mucc. Ndax doonte ab addis moo si wàcc, yónnent bi waxoon ni mujjug jamono, ñett ñu ngeen gis ñu lor, ñett ñu ngeen gis ñu tawat, ñett ñu ngeen gis ñu ñàkk, wala ñett ñu ngeen gis ñu faatu, ginnaaw Yàlla ñaar ña mën naa waatu ne cata leen ko yóbbee. Daan ne cat de dana topp nit ba dugal ko ci biir bàmmeel. Waxaat loxo nisfa. Daan ne cat di mit dana yéegal nit ci kaw montagne, daane laat ko, ñu teg ne dafa xaru, fekk ne cat ko ko yóbbee. Bu fekkee ne ku jàng Alxuraan nga sax, boo delloo ci sóoratu Baqara ni suñ borom waxee ne falama fasala taaluuta bil junnoodi xaala inna Allaha mubtaleekum, da ngay xam ne cat lu fi yàgg la te du fi mosu jóge abadan. Suñ borom nag musalu si ku baax, musalu si ku bon. Kenn doo nga si mën a mucc mooy ka nga xam ne ni chaque jour ma ngay xool lan moo ko sa mën a musal, mu koy jéem. Ndaxte ñooñu nga xam ne dañoo lor woon, suñ borom tegtaloon doon ndox ma ne ñii de buñ sa sëlmoo mboolem cat su nekk si ñoom dana wàcc, ñii buñ sa guuxee mboolem cat su nekk si ñoom dana wàcc. Ñam waxoon ñu sëlmu sa bañ àggee dañ saa sangu, ñam waxoon ñu guux sa bañ àggee dañ saa naan, sa la seeni sët jóge. Ba léegi nii lim bi nga xam ne nii ñooy waral cat am, lu ñu xool mu yàq, lu ñu tudd mu yàq, ba tey ji mi ngi si àdduna bi. Cat nag li nga xam ne ni moo si mën a musal nit, maa ngi leen koy baaxee bu baax a baax, ndax ja nga xamoon ni toppoon na sang ba la ko saafara, wa in yakkaadu la siina kafaroo, gisuma lu ko si gën a gaaw. Waaye nag moom am na ay xabaayit, muy ay yoon yoo xam ne ni yu wuute la si ay tegtal, ba nga xam ne mën naa ko laabiré képp koo xam ne ni cat sonalugu la, nga yaakaar ne mi ngi saw yaram, mën nga koo def. Wante boo ko defee gis ne la la toppoon wàccu lan tamit, nga xooli ku ragal Yàlla te xam lan mooy lasaraar, mu mën la saa dimbale, ndax te cat loolu bu la teggiwut faatu mën na la kaa yóbbee. Léegi nag cat li tax muy sonal nit yi ëpp di gàllankoor doomu aadama, mi ngi koy solo si wanag, ndaxte dafa am yónnente boo xam ne ni mën naa laa wax turi sax, muy Seydina Muhammad, dane woon képp koo xam ne ni yaa ngi dugg si wanag, na nga jiital sa tànk càmmooñ, wax allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'is, muslu si ñaari pexe sayaatin yoo nga xam ne ni daanaka doomu aadama bi heure bu xëy dana rànqali koog ñoom lu mat juróom yoon wala juróom-ñaari yoon. Ñooñu bu ñu xasee nekk si saw yaram, saw yaram buntu xabaab yépp dafay ubbeeku, nga xam ne daanaka jafe-jafe daf la yomb, yaakaar mu tas daf la yomb, tawat daf la yomb, loru daf la yomb. Te mboolem bunti xéewal yi da ngay gis ni day tëju ràpp, ndaxte loo yaakaar mu tas, loo taxawal du sotti. Léegi nag ñooñu buñ xasee jiitu sa yaram mooy waral fu cat jógee fel la yóbbaale. Moo tax doomu aadama yi fokk ñu siy muslu. Képp koo xam ne mën ngaa bind lu faatihatul kitaab baxda kulli aaya wa in yakaadu lasina kafaroo, lim ba nga koy bind nag sa limu at lay doon, waxtu ba nga koy bind tamit sa waxtu biddiw lay doon. Boo ko boolee juróom-ñaari reeni ngeer, boo ko sangoo, mboolem cat lu nekkoon si saw yaram dana wàcc, te mboolem boo ko saxalee pour cat nekkaat si saw yaram lu jafe lool lay doon, insha Allah rabbi. Li maa ngi koy laabiri képp koo xam ne ni yaakaar muy tas daf lay sonal, wala tawat, wala bëgg a taxawal dara mu sotti, wala wërsëg bu néew, ndax loolu li koy sabab mbirum cat la ak yàq-yàq yaram. Te lii ma leen jox da koy raxas ba mu set wecc, insha Allahu rabbi. Pour nga xam ne xam-xam am na, te xam-xam dong lañ mën a sukkandiku leeral lu bare bare, ndax xam-xam bii ma lay leeral am na ñu si sukkandiku woote woone ay ñooy seen borom, ndax lu ñu wax mu am, lu ñu wax mu am, donte ay ati at la si seen kanam. Waaye du xam-xamu boo xam ne nii war naa tax nit ki woote woone ab yónnante la, wala suñ borom da koy wan, wala suñ borom da koy lii, wala suñ borom da koy lii. Ay chiffre la yoo composé rek, boo jaawalee doo jot, boo jaawalee jot ko ngay boo jaawalewul jot ko ngay woo. Maa ngi leen siyaare bu baax a baax, di xaar tamit nga laaj ma beneen laaj, insha Allahu rabbi.
Waaw, beneen laaj bi de du leen dul xam naa tëj, ndax Li nga leeral nii, yaakaar naa mbir mu am solo la te mbir mu fort la. Résultat yi nga joxe ci élection bi, ah mbokk yi, dimanche soreetul, lépp dina leer. Waaye xam-xam tamit lu am solo la. Kii di wax xam naa ko te kàngam la te seetam képp ku yàgg jëflante ak moom xam nga ne ku ko man la. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Salaamaaleykum. Li may tàggatoo mooy di soññ doomu aadama yépp ñu yittewoo xam lan mooy seen burju, muy seen biddiw, xam lan mooy seen tabixa, muy seen rawxaan ya. Ndax doomu aadama boo gis muy dox am na biddiw si juróom-ñaari biddiw. Biddiw ne xam ko dana waral lépp loo yóotu nga jot ko, lépp loo bëgg si àdduna nga am ko, te mboolem njàqare yi suñ borom dana la sa musal. Ndax biddiw boo gis am na bis bu muy daw, am waxtu wu muy daw. Doomu aadama bi bu xamee bis bi biddiwam di jóg, waxuma muy génne sarax ba gën si biddiwam, waaye bis boobu noonu bu koy dàkk di sa dox aajo, aajo jum sa dox mu sotti ko, niiwaana mu ñaan sa boromam loo xam ne nii du ko ko may. Lépp lum ko sa ñaan dana ko sa may. Nga xam ne doomu aadama bu xamee biddiwam, xam bis ba muy jóg, xam waxtu wa muy daw, mu sukkandiku si biddiw boobu, mën naa xam lan mooy tabixam. Tabixam bu ma la ko mënoon na wax si olof, dama naan la mooy rawxaaniya. Doomu aadama yépp boo gis rek ñeenti tabixa yi, kenn ku ne am nga sa benn tabixa boobu noonu. Exemple bu ñu jëloon ki nga xam ne nii mooy burjoom samsu la, dañuy gis ne tabixam la sa ëpp annaar yu lay doon. Samsu mi ngi jóg yawmul axat, waxtu yu leer ya mooy 6 heures du matin jàpp 17 heures si ngoon. Saraxu ki nga xam ne nii tabixam naar yu la, la sa gën cosaan la sondel la wala këriñ. Kooku nag fu mu toll dafa war moytu di saraxe lu mel ni soow wala suukar, ndax bokk na si li nga xam ne nii dafay yokk njàqareem. Kon doomu aadama bu tënkoo si yi lu nit war a jariñoo si àdduna, suñ borom dana ko teg si loxam. Te dañuy wax ne feebar yu ndaw ndawaan yi sax suñ borom dana ko si musal, wala bu ko dalee jërul faju, ndax bu génnee saraxam boobu yéene si wér gi yaram suñ borom delloo ko. Ñoo ngi leen siyaara bu baax, di tàggatoo ak yéen insha allahu rabbi, di ñaan suñ borom taw féexal ñu tasaare xam-xam bi ba mu dugg si xol yi ñi nga xam ne ni bëgg nañoo jariñu. Lu fi jub tamit ñu xam ne sama borom la, lu fi dëng tamit ñu xam ne jëmm ju xeebu ji la, insha allahu rabbi.
Ajo dégg ngeen waxtaan mu am solo yi Serigne Modou Mahfous waxtaanee, di waxtaan woo xamante ni ñu ngi ko doon seq ak moom fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Bu ñu nee Touba nag, xel yëpp dem ci Sëñ Touba, waaye bu ñu nee Touba, xel yi dem ci yonent bi, bu ñu nee Touba, xel yi dem ci l'islam, ngir li Sëñ Touba représenté ci Touba. Bu ñu nee Touba, xolub Touba bokk na ci Daaru Xuddoos. Fii la Sëñ Modou Mahfous dëkk di fi fajee aajoy jaam ñi. Numéro téléphone am 77 840 61 01 wala 77 613 34 06. Numéro yi am na WhatsApp. Mbokk yi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammadu Rasulullah.